Mbokk yi seetaan NMD Média, asalaamaaleykum. Comme ni ñu koy baaxoo, bu amee benn événement wala benn xew-xew, ñu def ci ñun li ñu jàngat, li ñu ci xalaat, donte woon ne appréciation yi mun na wuute, mais li ci am solo mooy l'essentiel. Ñun li ñuy xalaat yal na doon fi dëgg ji féete. Démb ba léegi am na presse bi ñuy bind, ay journalistes, am na ay organisation yu droit de l'homme yoo xam ñu ngi kaas. Way takk der yi dem nañu jàpp loxo benn sëriñu daara ku tudd Xaadim. Li indi wax ji mooy sëriñ daara bi dafa jéng yenn ci ay taalibeem, jéng leen ci ndigalu seen ay wayjur. Ñu ni loolu yoonu Sénégal daf ko condamné, mooy lu tax ñu jàpp ko. Ñëpp di ci lawti lawtee ni sëriñ bi dafa bëgg dellu sot ak njaam. Démb ak tey, boo seetloo chronique yi, boo seetloo xalaat yi, daanaka sëñ bi xaw nañ koo tam dëmm, amul lu ñu ko taxé wul. May nag Sénégal man mënoo comprendre. Jéng taalibe bu të xewi na ci Sénégal, waaye may caga bi carte bu tax muy cagatu ci mbedd mi xewiwul. Jéng taalibe 3 fan, def ci moom ay càngat wala ay ñaan yu tax mu génn xelam ci yëfi saay-saay, génn xelam ci banditisme, toog ci daara ji jàng am xam-xam, dafa xewi. Alors joxe autorisation ay association góor jigéen xewiwul, mais c'est très dangereux. Man ak sama morom, képp ku aw ci daara, bu fekkee da ngaa të, jéng nañu la, mbaa nga fekke ñu jéng sa morom boo xam ne dafa të. Man bi coow bi commencé depuis bërki démb ba léegi te gisuma benn daara, gisuma benn kilifa diine bu ci wax, man wax dëgg Yàlla dama jaaxle, parce que war nañu recadrer ñiy wax. Gis nga waa organisation droit de l'homme yi ñuy wax, yenn saa yi di jàkkaarloog ñoom, di leen affronter dafay jaadu. Yow mënoo bu ñu rayee nit ki nga ni ki rayaate buñ ko torturer, alors fàtte nga ki ñu rey. Bu ñu violé nit ki nga ni ki ko violé bu ñu ko tàpp, parce que fàtte nga ki ñu violé. Bu ñu rendee nit ki nga ni ki ko rendi nañ ko dugal kaso, bu ko kenn def lenn, parce que fàtte nga ki ñu rendi. Mais yooyu ngay kaas, te bu ñu waxee nga ni góor jigéen wala lesbienne bi wala kii jaay sàngara wala kii def lu ko neex ci mbedd mi, am nañu droit def loolu, bu ñu leen xañ seeni ay droit. Mais sëriñ bi droit bi ko jox mooy mu encadré taalibe bi. Kenn mënta fexe ba nit kuy jàngal xale Alxuraan du ko duma. Bu laajee jatang dañu koy jatang, bu laajee tënk dañu koy tënk. Loolu lañ mës a xam ci daara. Mais bu soppeekoo nag, bu fekkee dafa soppeeku, yéen ndongo daara yi ngeen nongo ni dafa soppeeku, d'accord, tant mieux, tant mieux. Waaye léegi da ngeen di comparer ñi nga xam ne ñooy jàppi woon Sëñ Xaadim, jàpp nañu ko, photo xale yi ñu jatang, tasaare photo yooyu ci réseaux sociaux yi, jox ko journalistes yi. Waaye ñuy photo xale yi ñu jatang, ñoom li ñu def noonu muy photo jatang bi, publier ko ci àdduna bi yëpp, ñoom li ñu def garaawul par rapport ak ki jatang. Kan moo gën a garaawle? Mais ki publier moo gën a garaawle. Mais ñooñu dara du leen ci fekk, parce que ñoom ñoo nekk ci moment wu vilipender. Ñoom ñooy weeji sëriñ bi nga xam ni amul ndey, amul baay, amul bàjjen, amul ku ko taxaw. Ñi bokk ak moom benn xadara, benn ëtt, ñu ëpp ci ñoom doon ay ngundum, doon ay ragal. Ñenn ñi jiital intérêt tax duñu défendre seen ay nattangoo. Yéen doomi daara yi, jóg leen, bu dëgg jibee ngeen wax ko, ngeen di jàppalante ci seen biir. Amul kenn ci yéen koo xam ne jàng nga ci daara ba nekk jàngalekat te daara ji nga nekkoon gisoo fa ñu yeew taalibe, gisoo fa ñu jëng ab taalibe. Loolu mooy réalité daara. Ñoo mos di ànd. Ñun ànduñu ci daara yu bon yi nga xam ne dañuy indi tout tànk yi fii Dakar, di leen yalwaanloo, di leen bàyyi ci sedd bi ñuy taxawal ci ñoom, ñenn di nekk ay bandi. Ñun loolu duñ ko cautionné, duñu ci ànd benn yoon. Duñu ànd ci sëriñu daara bi violé ay doomam wala ay ndongoom. Duñu ànd ci sëriñu daara buy def pédophile. Duñu ànd ci sëriñu daara buy def homosexualité. Duñ ci ànd. Certes duñ ci ànd, waaye teewul ñu xam ni sëriñu daara yi ay doom yu amul bàjjen lañu Sénégal. Ñépp a sawar ci seen mboy ji. Way takk der yi dañ cee sawar, attekat yi dañ cee sawar, taskatu xibaar yi dañu cee sawar, organisation droit de l'homme yi dañu cee sawar, waa société civile dañoo sawar ci ñoom. Saa bu ñu waxee ñu ni sëriñ ba nee na nangam, ilimaan ba nee na nangam. Waaw, yéen ngeen toog noppi di seetaan seen bopp, yéen ñu leen di rey digg ba ci bu ndare kàmm, di décrédibiliser li ngeen yor. Te yéen li ngeen yor jóge ci Yàlla. Yàlla ni leen li ngeen yor man maa ko wàccee te man maa koy sàmm. Doo leen jéem a affronter ñi leen di attaquer. Yéen a leen gën a dëgër, yéen a leen gën a nekk ci base, génne leen tiitaange gi nekk ci seen xol yi. Bëgg alal gi nañ ko génne ci suñu xol yi, di doy loolu lu ñu am te dëgër ci xeex bi ñu nekk. Amul benn woote bu gën a dëggu lislaam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, bi ko Jibril wàccee Alxuraan ci moom, daf ko ganna, daf ko xëq. Dafa dem ba yonent bi appaat, dem ba sonn, dem ba jaaxle, daw ñëw ci Sayyidatuna Xadija ni ko: "Sàng ma, sàng ma, sàng ma." Ñu soog a seet ni li dikkal yonent bi jinne la wala malaaka. Ñu xam ne yonent bi jinne du ko affaiblir, waaye malaaka lay doon. Kon nga xam ne Alxuraan, law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytuhu xaashian mutasaddian min xashyati Rahman. Yàlla bu wàcce woon Alxuraan ji ci kaw xeer, la raaytuhu xaashian mutasaddian min xashyati Rahman. Kon montagne yi gën a rëy ci àdduna bi antanul Alxuraan. Nga war koo jël Alxuraan dugal ko ci dënn nit ki, mu war koo mën a pratiquer, war koo amal njëriñ, du yomb. Nañu bàyyi nafeq gi. Néew na daara bu nekk ci àdduna bi te duñu jatan xale bu fa nekk të te duñu tënk, parce que sëñ bi day am benn responsabilité boo xam ne daf lay jox nga naan, wala mu jox la nga sangu, wala mu aar la ci yenn ci ay conséquences. Loolu kañ la nekk débat ba ñëpp jàpp ci sëriñ bi di ko lawti lawtee démb ak tey, mel ni moom ko amul bàjjen ba noppi? Sëriñ daara yépp noppi, kenn waxul ci rajo, kenn waxul ci télé, kenn deful vidéo, kenn postéwul ci réseaux sociaux. Ñëpp àndandoo ni tekk, bëgg a cautionner li ñu def, muy jàpp Xaadim, dugal ko ci kaso bi, photo ay xale yu ñuy jéng. Wax leen dëgg waay, waaye daara joo gis am na photo xale. Waay, xale ku ko jàngal di nga exiger yenn conditions yi ci moom. Waaye ñëpp noppi, sëñ bi mel ni ko amul bàjjen. Organisation yi di wax, ñu daganal fi góor jigéen, daganal fi jox jigéen carte muy jaay boppam, daganal fi yeneen ak yeneen. Waaw, kii di yar ay xale, yenn ci ay taalibe yu të, mu jàpp leen, photo leen, dóor leen, ay gendarme ñoo jàpp ko, photo action yooyu publier ko, ñu koy lawti lawtee démb ba léegi. Mën nañ ko recadrer bu leen photo. Est-ce que amoo beneen solution? Nangam nangam, xëy na sax mu am kiis bu mu leen di jox. Nañ waxante dëgg. Gis nga ñiy jiite ñu dañoo xamul dara ci daara. Réalité daara, ñun ñu ci nekk ñoo ko xam. Yàgg nañu am benn taalibe bu të, ñu war koo def kiis wala ñu war koo dott ci daara ji, dañu koy yeew 2 fan, 3 fan. Yéen ngeen ni loolu amul. Léegi loolu ñu bëgg ko soppi. Léegi ñun loolu dafa xewi, d'accord, xewi na, mais la moo tax joxe carte caga xewiwul? Loolu dafa xewi, d'accord, xewi na. Lan moo tax jox ay góor jigéen autorisation xewiwul? Non, écoutez, nañ leen ragal Yàlla ci suñu ay démarches, te ñun ñu nekk ay doomi daara, ñuy jàppalante suñu biir, bañ a topp politiciens yi nga xam dominé nañu ci ay caaxaan, bañ a topp wax àdduna yi nga xamante tax nañu fàtte ñu suñu ay principe. Al islam la yataghayyaru, diine du soppeeku. Yàlla nee na: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nit bu demee ba seen jikko, environnement am ak nañu mel yàqu, parce que ñoom ñoo yàqu. Yàlla du changer li mu composé wala ak nit ñi ak ni mu bind ak nit ñi. Nañ ragal Yàlla suñu ay propos. Lu ñu wóorul bu ñu ci wax. Yéen mën ngeen a fexe ba tàqale daara ak jéng. Yéen ku mën a fexe ba teqale daara ak jéng, waaw, yow nga xam. Mais jéng ak daara moom, Sénégal ñoo mus di ànd. Te képp ku ma seetaan aw daara di nga confirmer li ma wax. Képp ku ma contesté itam ci vidéo bi nag, xëy na awoo daara, yow la engagé, sama yoon nekku ci. Parce que man, monde bi may wax mooy monde bi ma tàggat man, tàggat ñi mel ni man. Ñu bëgg ñi def ay njumte ci ñun, ñu tam leen ay dëmm ba mel ni amuñu bàjjen ci Sénégal. Loolu jaaduwul, loolu jaaduwul, bu ñu ko nangu. Alxuraan wayeful, du dugg ci dënn noonu te àndut ak force. Segam sallallahu alayhi wa sallam moo jaar ci conséquences yooyu, sàkka ñun. Mbokk yi, nañ delloo saat xol yi ak xel yi ci yenn ci réaction yi. Sama nattango journaliste yi, souvent bu ñu topp émotion aussi, bu ñu topp itam ñoo xam ni xamuñu di wax ci benn milieu, ñun tam yóbbaale ñu, te fekk na milieu boobu à ses propres réalités. Dafa am ay réalité boppam. Bépp monde am na ay réalité boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.